Ay preuve. Maam Alaaji Malik nee na ba mu waxee ba ñu wen bee paase ne shamsul huda minhu nahaar wujudina akrim bi badarin awwalin wa xitaam. Yow mi nga xam ni yaa ngi may déglu te gën maa maîtriser téere bi, déglul bu baax. Ñun jànguñu. Maam Alaaji Malik li mu ko wax aajawul sax ñuy dugg ci yenn xam-xam yi, dakaa wax ci rek mu nekk jumla yoo xam ne mufiid la rek, yoo xamante ni bi compliqué wul. Shamsul huda mu ne minhu nahaar wujudina akrim bi badarin awwalin wa xitaam. Nee na jant boobu ngeen di dégg, mu ne ñun ñii ngeen gis leer yi nekk suñu jëmm ak suñu xam-xam ci moom lañ ko jël. Mais li ma yéem, akrim yéemul bi badarin ci weer woowu mu yonente, lu la ci yéem? Mu ne awwal fële ca màkk, waaye yéemu naa ci waxitaam ak fii ñu ñëw di tëjaat mbir wala alsa. Looloo ko yéem. Li tax mu yéemu ba mu jege Medina dal na fa ngor mawlidu yoo fi ba mu feeñee te ni may ma diyu kay bir. Moo tax ñu mën ko jox tur yëpp. Maam Baay Laay, yaay Muxtaar, yaay Mahmoud, yaay Mansoor, yaa di yoon nen tabu soodaan, yaa fi woote
sunu buur ba.
Maam Maodo ne dama yéemu. Ñu ne lan moo la yéem? Mu ne ci weer wi. Lan moo la ci yéem? Mu ne awwalin, tàmbali gi, xool fa mu tàmbali. Mais ak lu la ci yéem? Mu ne waxitaam. Yonent rek fi am ak tàmbali, am fi ak tëj. Xanaa kon kay il faatihi limaa uxliqa wal xaatimi limaa sabaxa, yéen a ko wax. Boole ngeen ñaari wax, yéen a doon wax ni ma ñoo ngi ñëw, mu ñëw ngeen naan du moom. Akrim bi badarin awwalin waxi ba yàgg mu ne huwa sirruna huwa nuuruna huwa manjuna wa huwa almushafau inda yawmil xisaab. Nee na lii nekk ci suuf te gisu leen ko, ñun ñu toog ci kaw rek, neen li nekk ci suuf moom. Maam Bamba bañ ko laajee dafa ni shamsu sumoose raxsu ruxuusi xayrul anise lil awliyaa. Nee na mooy jantab jant yi, samsu sumoos. Ndax li tax muy jantab jant yi, jaajëf, li tax muy jantab jant yi, ay jantaa ngi fi. Dañoo laaj maam Bamba ne ko dañoo gis nga ne Yàlla def ma ma nekk ab jant, alini bil masaya misla shi min, loolu la wax. Ndax nee na ba mu ñëwee Yàlla dafa ne ko soo bëggee li ngay ut ma may la ko, danga may way te bu ci boole yonent bi. Nee na ma way ko boolew ma ci yonent bi. Nazal juuda wal ula wal jalal malikal mulki zul huda wal karam. Xanaa kon yonent bokk si. Yàlla ne ko waxal loo bëgg, mu ne ko alini bil masaya misla shi min xat li min shi, dama bëgg kat nga def ma miim siin topp ci beneen miim topp, muy samsu siin miim siin, boo ko boolee du jant. Ñu dal di koy def jant. Kon d'accord nañu Yàlla def na ko jant. Ñu ne ko waaye nag am na koo wax ni moom nga fi àndal, kooku lan la? Mu ne kooku mooy jantab jant yi, mooy samsu sumuusi. Waaw, jiit nga kilifa nga. Mu ne kooku yemul ci, waaye mooy rasu ruus, mooy kilifa kilifa yi. Kooku kan la? Mu ne xayrul anis, mooy ngën ji wéttal. Fan? Mu ne li lawliyaa yi. Yonente démb fële kenn gisu fa wàllu yi ba muy wéttali ay wàllu yi, waaye fii bi mu fi ñëwee dafay fekk wàllu yi.
Wayal ma Abibu Laay sa jiwaala way Sëriñ Bamba. Taggal ma Alaaji Maalik Si, borom may gu yaa ci jamaanu jiinu maase. Borom xel yu rafet yi di wàllif di way Yàlla, tagga yonent moo war yaa mais danoo xamul ni Baay Laay moo di ko. Maam Bamba kii mooy kan? Mu ne samsu sumuusi xayrul unaasi raxsu ruusi xayrul anisi lil awliya. Samsu sumuusi raxsu ruus xayrul anis lil awliya. Nan lañ koy xàmmee? Sifa di badrul buduuri baadi di a. Nee na sifaa suduuri mooy saafara dënn yi. Xam ngeen ni laay laay la laa mooy defar dënn. Alaa bi zikri laa. Yemu ca mu ne diyaa uduuri, bay lay mooy leeral kër yi. Yemu ca mu ne badrul bu duur mooy weeru weer. Mu ne baa di diyaa ni lu rafet lu ne bàyyi laay ko mën a feeñal. Xam ngeen jigéen di dem jàkk lu rafet la, ku ko feeñal? Fii ñuy gis ni jàkk ji, ku xam taarix fi lañu juddoo, jigéen masta dem di julli ci jàkk. Fenn rek la jigéen daan dem di jullee ji jàkk, mooy baabu rijaal, walakin doona baabu nisaa fii duxul suma xuruji laa tamit. Maam Bamba ne nan ngeen koy xame? Mu ne baati diyaa lu rafet. Liñ naan lu rafet su amul woon ni ko bàyyi lay feeñale. Moo tax ci way wii maam Maodo nee na muskaana xat at na am, nee na bi Yàlla defee mu daal di feeñ, xat ataa fawzun lana, nee na ci la sunu texe. Bàyyi lay moo fi ñëw andi fi jigéen, andi fi góor ci jàkk. Waaye xam ngeen ni rafet na, moo gën jigéen ñi dem ci boîte yeeg ndëpp yeeg sabar yi. Maam Bamba ni baadi diyaa yi moo mën a feeñal ab taar. Ñu ne yemuñu ci loolu, te bàyyi lay lu tax mu leeral kër yi. Da ngeen daan gis képp ku gis fii waa Laayeen, xam ngeen ni ëtt bii bu fekkente ni kii mu ngay fóot, kee mu ngay togg, am na lu ñu daan leerale kër yi. Kii bu dee fóot, miir a dox seen diggante, bu nee laay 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 Mamadu Rasulullah laay laay, kële tontu ko ne laay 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 laay, gëm na noo Limaamu Laay laay laay. Nga gis kii di fóot, kii di togg, ñu koy paasante. Diyaa uduuri. Kon nag ñu jóge foofu dem doxantu, dégg sunu mbokk yi di wax naan Maodo di ab janta, loo bañ bañ mu tiim la di leer, lii la Yàlla. Kon Yàllaa ko def, moo di ab jant. Ñu ne maam Maodo, yow jant boobu loo xam ci jant boobu ndax yow? Mu ne déedéet, Shamsul huda min hunaha wujudna akrim bi badarin awwalin wa xitaam. Kon moom puus na jant bi, maam Bamba puus na jant bi, moom puus na jant bi. Gaa yi dox nii topp tefes gi, fekk benn góor fii. Ñu ne ko dañoo dégg jant bi mais xamuñu kan. Bàyyi laay ne leen li baykat yi wax, bàyyi laay leen yey ca téere Yàlla buur bi nu moom. Nu mu leen fa yeye? Xam-xam ba nekkoon ca Mahfuus moo ko saytu woo leen, waar leen ñu gàntu gëm yey sellal. Maam Bamba yaay jant bi, mu ne déet, samsu sumuus. Maam Maodo mu ne shamsul huda. Mag ñi ñëw ci Seydina Limaam, mu ne xool leen alxuraan la mu wax, wa shamsi, jant bi, wa duhaaha, dafa am yoon. Yey na leen am de. Kon jaratoon laaj jant bi. Ba yàgg mu ne Muhammad samsu sumoose xattalaat fil mahdi, daan ne ulama yi ub leen téere jamaana bi ko.
Alaay jamaana mbetta la, alaay jamaana du li nax, alaay sogo yaati. Ulama wuy jom lu ngeen, te di mujj ngeen ci borom jamaana. Ñu koy sikkar. Alaay baay laay baax na. Ay laay yoor yoor
ba sa jàmma lay gëm Yàlla yembaan. Maam Baay Laay jàlle
noo. Ñu ne ka janta nga, janta nga, janta nga, janta nga, rooma laay saay weere. Mu ne leen kay jantab janta ya fenk na fii. Jantab janta ya fenk na fii. Maam Bamba ne samsu sunuus. Maam Maodo ne samsul huda. Bàyyi Laay ne jantab janta yi def ni loxo bi ne fenk na fii ci saw. Ne ulama yi kon ub leen téere yi. Yemunu ci loolu, Baay Laay si la ne kon hamdan lahu bi tuluu shamsi mahribana faradda laylan nahar ba'da
zuluma.
Sant nañu Yàlla. Ñoom bi ñu puusee jant bi, ku nekk nga ne doo jant bi, Bàyyi Laay bi ñu ñëwee moom dafa ni mooy jant bi. Mag ñi di xool Bàyyi Laay naan kaan jantub diine lislaam, dangaa fenk nuy niin nu doon
wóolu leer yaa ngi baawaan fu ne.
Dangay jantu njolloor, ñi gàntoo ngi ciw guur, te lii wóor na kuy gor
ci diiwaan bu ne.
Jantub diine yaa tiim gaa ñu gëm ña. Ku mar di nga naan
ci géeju leer yaa ngi baawaan.
Kon Maam Maodo la mu wax, Maam Bamba wax ko, lan moo tax mënuñu kaa nangu? Maam Maodo ne bi mu fenkee, bi ko Yàlla dogalee mu fenk, ci la sunu texe ñëw, xat ata fawzun lana. Xam ngeen ni tey su Bàyyi Laay fenkul woon, jigéen ñi ba xam ngeen du ngeen mas a dem jàkk. Même boo gëmulee Bàyyi Laay di dem jàkk, bu ko gërëmee ki tabax jàkk ji, di gërëmee ko Seydina Limaamu mi tax nga dem jàkk, ndax moom rek moo fi ñeme woon andi jigéen ci jàkk. Dégg na ci lu ne nag, wax nañ ko ci lu nekk nag, waaye mag mi nee na ginnaawam mu daane fi aalim bu ne, borom xeet bi yaa jam ñi daarloo ci xam-xam jaw ci seen kaw nga jël ndam si biir
yaa fu ne.
Wallaahi, ab jant fenk na biir Yoff buy gindi réer. La lañ bëgg way rëy rëylu ak réer, lañuy fàllas fa niiraan moo tee ngeen a waaxu ñëw laaj say deey borom di. Wallaahi. Nee na ab jant fenk na biir Yoff buy gindi réer. Lii lay jaxase woon, jaaxal la ba xamoo ko, amoo firi wi, Bàyyi Laay moo ñëw dal di koy firi. Yemu na ca nag, ñu ngi ci Jawharatu Kamaal. Mu wax ni allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati. Ñu ngi may dégg. Wal yaquutatil mutaxat al xaayitati markazi fuhum wal maani. Damay tëb loolu, mu ne wa nuur akwaan mutakawwinatil adam. Allahumma salli ala nuuril akwaan mutakawwinatil adam. Mu ne salaatan tu'arrifuna biha iyyahu. Mu ne yow sama borom, ñu ngi ñaan nga dal di dolli wóoloo xéewal ci ki nga xamante ni bi gox bi fu mu leer rek moo yor leer gi, moom Seydina Limaamu. Mais nee na li ci yéeme moom fu mu nekkoon, ah la jaajëf, mutakawwina, fu mu nekk ak sopp ko dafay am. Am de lu jiitu bi ngay feeñ Dakaaroo ngi woon fii, waaye siiwul, xamee suuf booba, turam woowa ak gox ba. Imaam Saxiir ne ba Yàlla jëree cëram dugal ci suufi jàmmalaay, mu ne xéewali sax na ci saw bi mbooleem xeeti jox si la. Mu ne tubaab bi sax ak arab yi ñëpp jox ci la. Bàyyi Lay moo ñëw fii fekkoon mu wow, kenn soxlawu fi dara, kuñ fi mayoon ay hectare nga bañ. Booba dañu daan nooraani ak a nawetaani jublu fil bul daal. Mu ne yow Yàlla, maa ngi ñaan ci sang boobu nga xamante ni bii fu mu taxaw bërëb ba sopp ko.
Xam ngeen ni fii soppeeku na. Fii ñu tudde fii Cité Peul. Wallaahi azim, ay mag a ngi fi, bi leen Baye Sidi Thiaw ne da leen bëgg a daggal, ñu ko dafa sori.
Dëgg la, dëgg la.
Fii boo jéggee tali bi jëm Jàmmalaay nii, ku ñu fi bëgg a daggal, non, dafa sori. Fii jëm nii ci kaw, ku ñu fi bëgg a daggal, noonu dafa sori. Bàyyi lay ne yaatal leen sax kat yi, gan yaa ngi ñëw. Ku xamoon dëkk bi xamaat ko tey, di nga xam ne soppiku na. Sunuy maam yi bu ñu dekki woon, kenn mënta yóbbu sa bopp sa kër. Dañuy réer ndax ni dëkk bi soppiku. Te benn jëmm rek moo ko waral, moo ni lépp may fekk si fii. Xam naa boobu ba léegi ñu ngi waaj jawhar bi, te dinañ ko jël insha Allahu taala. Ndax la mu ca wax nee na markazil fuhum wal ma'a, fii mooy centre de formation, kenn rek moo fi yor fu muy former aw nit. Centre de formation fenn rek mooy Seydina Limaamu. Mu ne ba tey leer yaa ngi baawaan, réew mi fees na, léegi ñëpp a ngi laay laay di roy bàyyi laay ci diine. Almeer yi sax boo fa demee am na sikkar yu ñuy sikkar, te bu jëkk laayeen rek koy sikkaral ab néew. Wax naa leen barki démb, yonente nee na weeru koor sama xeet ñoo ko moom. Ñun waa Laayeen ñoo indi sopp koor. Ku fi sopp koor ci ñun nga ko jële. Daanaka lislaam bi li fiy daw lépp, lu fi waay def ci ñun nga ko jële. Te bàyyi laay pourtant jàngul. Kon nag way woowu naka nit ñi càmbaraat, xoolaat way wi bu baax, danañu xam ni kenn waxul ku dul Seydina Limaamu. Leeralal naa la, nee naa la dafa jóge fële Medina, wàcc fii ci Ngor, dem ci Maam Kumba Ndoye. Alxuraan nag leeral na ko, falaa uqsimu bimaa tubsiruun ak wa maa laa tubsiruun. Maa ngi giñ ci li ngeen mën a gis ak li ngeen mënul gis. Lañ la nu mën a gis mooy bi muy jóge Medina jaar Makka jëm fii, Maam Alaaji Maalik gis na ko, Baye Ñas gis na ko, Maam Bamba gis na ko. Waxuma nag ay Maam Michel Sène ak ñooñu, waaye ñett ñi ñoom gis nañ ko. Ndax lu amul seede baaxul. Maam Alaaji Maalik nee na sintu bu roox ba mu dafa mel ni rek nës ni nës melax ni rek. Baye Ñas ne moom dafa mel ni rek ker. Maam Bamba ne moom dama ko gis ñu teg ko ci kaw kaay. Loolu mënees na ko gis. Mais lan la nu mënul gis? Bi muy jóge fii ci xuntama di dem ci Maam Kumba Ndoye. Ah, loolu kenn mënu kaa gis. Gaa yi ñëpp ko gis nag bi mu demee xuntama. Waaye jóge xuntama ñëw ci Maam Kumba Ndoye ak Maam Alassane. Ah, noonu fa falaa uqsimu bimaa laa tubsiruun. Yàlla neen am na lu ngeen mën a gis, lu ngeen mënul gis. Lii mënees na kaa gis. Maam Alaaji Maalik gis na ko sang bi muy départ di ñëw. Maam Baye Niass gis na ko. Kii di Maam Bamba gis na ko. Bokk la nag Maam Michel Sène, Maam Joseph Ndiaye gis na ko. Kii nga xamante ni bii mooy Maam Jibril Gueye gis na ko. Mag ñu bari gis nañ ko. Mu jóge fële wàcc fii ci xuntama. Kon nag loolu sunu xéewal la. Nga bokk ak Maam Kumba Ndoye, ñu ne la moo jur Muhammadu Rasulullah. Loolu neexul. Te xam nga li ci gën a yéeme fi may tëje wax ji mooy képp ku bokk ak Maam Baye Laay te gëm ko laa wax. Bu ñu nee allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dañ naan wa ala ali, ñu sedd la. Yàlla nag ku mu yàkkal nga suuf, yaa ngi koy amee ci gëm Baye Laay. Loolu moo gën ay naafila, moo gën ay wérd, moo gën ay julli, ndax Yàlla la yàkkal. Bokk rek gëm ko. Te nag su ma dëkkoon Ngapparu gii, mën a fubal lool, dem fubali Laayeen, fii du ma fi jar dara. Waaw, dafa génn xeet. Waaw, dafay bàyyi Laayeen, dafa bàyyi Ngapparu dem di fubali Laayeen. Waaw, kon yow mi bàyyi Laay nekk ci say tànk, nga bàyyi ko fi, loo def? Loo def? Nit amul lu dul mbokkam. Ñun ñii ñëpp bokki Seydina Limaamu la. Nan la ñu mën a nangoo te sa maam def fi lu maami kenn? Yàlla na ko Yàlla fayal. Billahi, ku liir wala nga fekk ñuy rob, di nga xam ne ñii wala xat karam naa bani aadama, wallahi wax ni Baye Laay moo ko dund. Xoolal liir bi, dañ koy tuddal Yàlla. Bu ñuy wat muy tudda Yàlla. Semaine, wax naa ko ca way wa, xoolal ni ñuy teeroo kuy gan ci àddina, bala ngay am semaine nite ci àddina. Bu dee góor nga, dina la xarfal. Bu dee jigéen ñi, ñu may la boroom kër. Ma ne waaye xoolal nit ñuy yóbboo ku jëm àllaaxira.
Sa fit du dem, nii ngay ñibbee àllaaxira. Gaa yi wër la, solal la, sanga la, tiim la ak tur Yàlla bu màgg yoo xam ne maam Alaaji Malik nee na baat bi fu ñu ko tuddi ku fa teew texe nga. Malaayikullaahi laa ziltum minal kurama ku fat bu jaam mais tuubaa li man xadar xanaa kon néew bi texe na. Am de te wallaahu yasalu ma matlubukum fa iza ma jawab tanaalu kulla ma shi'tum. Lan la ñuy wax bu ñu dencee ba pare, tudde Yàlla ba toog dencee pare, lu ñuy wax? 40 ixlaas ak benn. Lu ñuy wax? Yàlla na Yàlla def ma, Yàlla na ko Yàlla xare aljana, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal, Yàlla bu ko Yàlla toppee dara, dikk ko ñaanal. Maam Alaaji Maalik nee na wallaahu yasalu ma matlubukum, bi ngeen indee néew ba tekk ak seen laa ilaaha illallaah, lu ngeen bëgg? Mu ne fa isa ma jawaabu, bu ñu tontoo, mu ne tanaaloo, may naa leen kulla ma shi'tum, li ngeen bëgg. Moo tax néew laay na aajo muy toog, comme dañu tudda Yàlla mais Yàlla na Yàlla def mu dem ila yi na léegi, mais du toog ci àll yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.